Lan mooy inconvénient bi ak nu ñu koy defee. Ousmane Pouye, bu ngeen fàttali ko jamono yële, Chine ñépp ne woon da nga chinois bu togg ab chinois lekk ko, ndax accélération boo xam ne chinois yi ñu ngi koy bari ba ñoom ñu tiitoon ba ne léegi chinois rek la ju ñaari doom. Boo demee Inde aussi, côté Asie bi, Asie bépp, y avait une démographie boo xam ne jaaxaloon na tubaab bi ba tubaab yi tiit, parce que tubaab dépendance bëggu ko, te tubaab bëggul ko dépendre ci moom. Inde dañoo profité jóg, malgré que ñi ngi gën di bari, gën di bari, mais dañoo jóg développer l'agriculture, dugg ci les industries chimiques, développer ko ba nga xam ne benn bu ne mën nañ ko def fukk. Dem tey ba Inde, gis ngeen ko, c'est une grande puissance, un très grand marché à cause de cette évolution démographique bi nga xam ne am na ko. Boo ñëwee Chine it, côté asiatique la doon, mais ñoom les gouvernants dañoo jóg sakk seeni nopp, bañ a déglu àdduna bi, bañ a déglu àdduna bi, jóg dugg ci science ak xam-xam, jóg dugg ci affaire bi cas bu sérieux, ñu jóg ci inventé ay solution. Ba tey Chine tey ku tudd tudd Amérique en matière de science and technologie. Kenn ay ba tax na tey gis nga ko, malgré maanaam ay millions et des milliards de personnes, chinois yi tàllalugun battu kenn ñaanum lekk. Chinois yi sonalugun FMI, sono chinois yi taxawagun Banque mondiale laaj leen ñaari dërëm, parce que ils ont inventé des solutions yoo xam ne ba ni gis les Chinois, bu ñu waxantee dëgg, xam ne bu ñu delloo 50 at ca kanam, dama ne réew la woon yoo xam ne tiitoon nañ tiit, parce que ni nit ñi doon juddoo bari na ba Europe tëj seeni frontière, bañ kenn dugg, kenn jege, ndax à cause de multiplication. Le cas de l'Afrique est plus sérieux. Moo tax européens yi jóg jël ci décision te war cee taxaw, te neexul ba neexul, war nañu jóg ci seen bopp. Pourquoi ñu war a jóg ci seen bopp? Mooy affaire bi la concerné, non seulement Afrique la concerné, mais dafa war a concerné àdduna bi, dafa war a concerné àdduna bi. Bu fekkee ne Afrique produire na ba nga xam ne fukki nit ñoo wàññi, fukki nit ñoo wàññi, daanaka juróom benn yi Afrique la dëkk, ay africain. Kon africains yi war nañoo am xam-xam bu doy boo xam ne daañu mën tandu ñooñu nga xam ne ñu ngi dikk. Mbirum njàng, ci mbirum lekk, ci mbirum aw dëkk, mbirum culture, ci mbirum aada. Te ma gis tubaab yi, les universités africaines jéemuñu dara. Les politiciens sénégalais poste dañuy xëccoo, waaye seen yu nekkul ci ñiy ñëw, ñi ñëw ëllëg seen yoon nekku ci. Te tubaab yi aussi duñ nangu di liggéey seeni usine, di foyante ay takk seeni biir, Afrique envahir leen ba dunduk africain yi dépendre ci ñoom. Kooku tubaab bi nu ko nangu. Moo tax institut géopolitique démographique bi nga xam ne moo nekk Paris, ay boromi kàngami xam-xam lañ en étude ci xam-xam yu bari, toog nañ waxtaan ne comme africains yi ne peuvent pas trouver une solution, eux ils vont chercher la solution. Ce n'est pas tout sànni ay bombe Afrique di leen rey, duñ def loolu. Mais politique bu ñu doon def boo xam ne malgré doxoon na, teewul baarewul évolution bi, évolution ba ngeen di jóg. Bu ngeen fàttali ko, xale yi am 30 ans yëpp ñàkk nañ leen, ñi ñu pikir seeni ndey, teewul dafa mel ne Yàlla dafa xëpp xorom, dafa xëpp xorom ci ñam bi, defar ko mu gën a baax. Malgré mag ñaa ngi dee bu baax a baax a baax, taux de mortalité yi xaay na, li ko ëpp, li juddoo ko ëpp. Li leen gën a jaaxal mooy jeunesse bi, maanaam lu juddu doon xale, lu juddu doon xale, parce que judd que ñi nga xam ne ñoo jëkkoon juddu, tubaab bi jëkk na ci noonu ba am na ci ñoom yoo xam ne dund Sénégal wala Afrique 80 ans jafe na.
Jafe na. Am na yu mel ne Nestlé daan ko dugal Afrique, lu mel ne ay cube Maggi, lu mel ne ay orom, yooyu yëpp pour freiner suñ njuru mi la ak indi xorom, indi ay jabet, indi ay maanaam posen loon boo xam ne dañ ko dugg indi dugal ko suñ biir, ñu daan ko utiliser. Yàlla dogal na mosuñ cee xam dara wala ñu xam ci dara ginnaaw bi. Afrique n'a pas de solution. Les Européens vont trouver une solution. Je veux dire, les Occidentaux vont trouver une solution. Ca dëgg-dëgg nag, wax nañ dëgg, wax nañ dëgg, ndax ñoom bi defee seen statistique bàyyi dañ ne ce peuple d'Afrique bu ci 30% rëccee, 30% rëcc rek dugg biir Europe, Europe dana mel na meloon. Maanaam Europe léppi africain lay doon, léppi africain lay doon. Technologie ak science yi nga xam ne moom lañ nar a appliqué te bañ a sotti ay bomb ci kaw nit ñi, ñoom étude bi daanaka noppi nañ ko, noppi nañ ko. Ñun nag ñu nekk fi di xëccoo ay ministre, ay député, di fi xëccoo loo xam ne kenn xamul. Ce projet s'appelle l'Afrique sans les Africains, l'Afrique sans les Africains. Moo tax fan yële may insister di insister ci la documentation bi nga xam ne Sénégal am na ko, mu jëm ci la déclaration d'indépendance du Sénégal. Sénégal mosu ñu am indépendance parce que bis bii day bis boo xam ne bu màgg la, boo xam ne tubaab bi dofuñu, ñu ngi koy préparé. Il y a 8000 ans tubaab amul, tubaab amusta am. Tubaab normalement bu fekkoon ne ay teggi na ngi ci moom, bu seeni nit ku ñuul dafay war a yenu bagaaseem yor, ndax bu dul woon nun tubaab du am. Sàggan gin sàggan nag ba nga xam ne daw nañ fi suñ kanam, du leen lu abandon bu leen abandonné. C'est l'homo sapiens sapiens qui a traversé les frontières. Kooku moo dugg Europe, kooku mooy africain bi nga xam ne bokk na ci juróomi xeet yi nga xam ne moom la Yàlla mas a defar te kenn musu ci kenn, ñëpp Afrique lañ juddoo. Doomu aadama fu mu nekk fu ne bu seeni africain da ko war a màggal, da ko war a màggal. Yàgg nañ Europe, dëkk ci glace gi, dem ba mu déformation, décoloration, dem ba dooni tubaab, musuñu noo gis, gisatuñu, di dem di dem di dem ba découvrir seen maam ban dikk soxla ay survivor lañ, ay survivor. Bi ndikkee Afrique nag gis fi or bi ak jamaa bi, dañoo tiit. Ban dikkee dikk nit ñi lañ soxla woon di jël yóbbu di fi jaam ak loolu ñu di leen koy def ba mu yàgg ñu xool xam ne lu gën nit ñaa ngi fi te sonn, maanaam or beeg diamant beeg bauxite beeg phosphate, ruba, aluminium, océan Atlantique, maanaam lépp loo xam ne ñoom soxla nañ ko rek, soxla nañ ko. Moo tax ñu arrêté esclavage boobu, ànd ak franc-maçon build système boo xam ne pays africain yépp maanaam daañu ko nangu nangu woo xam ne africain yi duñ ko xam. Sëriñ Abdoulaye Mbacké a été trop avancé sur le peuple sénégalais. Sëriñ Abdoulaye sànni nañ ay cax waaye nañ doon nelaw. Xamaloon ne tubaab bu lay jàngal daa bëgg ba nu mu la naxee la lay jàngal, ak bu la naxee doo ko xam, ak bu la gën naxaat ñëwaat nax la. Beneen ba ca des mu ne ne ci jumaa ji teen ci kaw da ngeen fi gis loo xam ne damay ku dimbilul nit ba dimbilu ko léegi ca kanam du soxlaatoo ko. Waaye seenu ànd, seenu gëm Yàlla, seenu bokk te nangul li nga xam ne moom la Yàlla dogal ci yéen, loolu képp moo tax mu wàcc. Kon boog bàyyi laat dañoo sànni ñaari cax yoo xam ne ñi ngi nelaw ba nëgë ni muñu fi suñ jànkate nasaraan yi amuñu niveau pour comprendre ko. Tubaab yi dafa seeni réew lañ yor, war a sàmm seeni bopp, war a def ay liggéey pour seeni njaboot, war a defari garab pour seeni mbokk. Noonu africains yi ñu jur planète bépp, planète bépp, te amuñu benn contribution scientifique wala lenn loo xam ne mën nañ koo def pour gàttandu askan yooyu. Tubaab yi dofuñu. Waaw, ay paaka nag di ko jëm nit ñi, duñ jëli bomb di ko sotti kaw nit ñi, duñ def loolu. Waaye ca kanam tuuti dana am transformation boo xam ne am système éducatif bi, la théorie du genre, ñu infiltré ko système bi nga xam ne góor ak jigéen mënuñoo bañ a sëy, foog sëy am.
Mais daañu multiplier góor jigéen yi ba daañu sëy, jigéen ak jigéen daañu sëy, ba nga xam ne léegi njur mi day wàññeeku. Buñ fa jógee, daañu introduire ay produits yoo xam ne yu neex ci gémmiñ lay doon, yu saf ci gémmiñ lay doon, nga kenn ku ci nekk sur le plan économique, kër yëpp ay tolloo cafka, kër yëpp ay nuroo cafka. Dafa mel ne tabaski tam xarit bii rek, dafa mel ne tib magi yi ak jimbo yi. Boo joxee sa jabar 10 000 francs, ma jox sama jabar 1000 francs, bu ñu yekkee cafka bi benn la, cafka gi gën la. Loolu mooy orienté nit ñi ñu jëfandikoo posen boobu di ko lekk, di ko lekk. Moo tax maa ngi interpellé nos gouvernants, ñi nga xam ne ñoo taxaw jël responsabilité, mën nañu ñu jël ko jox leen. Xam ne tubaab takk na ay tànkam te du ko tekki, te mu wóor leen ne fu moo du mën a leen, fu leen tubaab bi digg ay duma rek du mën a leen, fu leen tubaab bi ko lam li wax def na ko. Kon bu del si waate un projet boo xam ne damay tawe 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 xeer ak i xal la, suñ dirigeant yi dëkk yi naan président di xëccoo ay poste politique, askan wi ci boppam ñoo war a jóg nag défendre seen bopp, défendre seen bopp. L'évolution démographique mondiale bii am, dama ne c'est irréversible. 10 nit ñoo woññi ñu ne juróom benn africain la ñuy doon. Non seulement c'est un grand marché, mais c'est une responsabilité. Cette évolution fekkee amuñ suñ xaalisu bopp, amuñ suñ banque centrale bopp, amuñ suñ politique monétaire bopp, amuñu suñu université yu doy, amuñu ay suuf yu doy, problème catastrophique lay doon boo xam ne ci Afrique da nga gis ku jur doom mu sol ko. Dama ne kenn bokku jóg, suñ dirigeant yi nelaw. Fii boo demee Columbia University, dans les départements yi nga xam de science, ñoom fi ñu toll di gëstu, maanaam li xew 50 ans jëm kaw, foofa lañ toll. Te Sénégal ak dara tàmbali ko dafa neexul nag nga dëkkandoog nit, nga jur sa kër ba mu fekk del moom kër mu bàyyi fa ñaari doom di liggéey, liggéey bu ko séddoog yow, loolu ku ne neex na neexut. Moo tax fra tubaab yi dofuñu. Waaw, luñ mën a sacrifier te point bu ñu mën def pour génn ci, daañu ci génn. Waaw, desoon na nag nos universités, ñi nga xam ne Yàlla def ñuy ay intellectuel. Un intellectuel est l'homme des solutions. War nañu mën a toog waxtaan ci, parce que c'est un cas très sérieux. Élection yi ngeen yëpp sax amul njëriñ, lépp ay maguy la ak i sàcc ànd ko ak tubaab bi. Lenn mi ba nga xam ne mu doon duma démb, moom la ñu koy ànd ak moom tey, mu doon noo duma ëllëg. Dafa jot parce que yëpp jóg fippu, gouvernement bi jóg fippu, Afrique jóg forcé ànd, les universités ñu dugal ci ay facultés yoo xam ne xale yi dikk ñu leen di teeroo, ñu leen di gàttandoo, ñu ñuy organiser ba tubaab bi yóbbu ñuy def ba buñ dikkee teg ci seen bët këyit wone ne am nañ indépendance, këyit wone ñoom seen bopp. Ceetaan mi yàgg na. Sénégal du ñun ñii rek, déedéet, ñun nax nañ nu bu yàgg, nax nañ nu bu yàgg. Sénégal mooy ñii dikk ëllëg, ñooñ ñooy Sénégal. Te Yàlla dogal na 80% de la population du Sénégal ay xale lañ yoo xam ne amuñu 22 ans, 23 ans, 24 ans. Seeni ndey, maanaam jigéen ñi leen jur, kenn amu ci âge retraite. Kon trop dana yomb trop xale yi mën a dajaloo trouver une solution pour teeru yaay yi ñëw ëllëg, seen doomu baay yi ñëw ëllëg, seen sët yi ñëw ëllëg, ñu fekk loo xam ne dana wuuteeg ñoom liñ dund. Europe dofuñu te neexuñoo blème, ndax boo yoree safe mu nar a yàqu, duñ ci jóg. Te ñoom gëm nañ ne wolof dafa ne ndox fu mu daan jaar dana fa jaaraat. Doomu aadama ndox la. Europe nit ñi fa nekk ay ñuul, fokk ñu dellusiwaat. Europe day ñuulaat kukk doon ay africain. Waaw, Yàlla la am moo nar a am. Nun ci suñu bopp buñ teeyluwul lu bari ci nun dana dem, dana dem. Donc maa ngi ñaan tous ces politiciens, politique yi ñu topp di ci daw, du politique bi nag moo Afrique war a def. 100 at 500 at wala lu ko ëpp. Mi ngi nii ñu ànd te amuñu luñ añee tey, amuñu luñ añee. Te tubaab bi lim defaroo lépp ci nun la ko jële. Adduna bi tolloo fii, africain nekk ci ay difficulté, ngeen di wax ab kay falo kay falu, gàtt xelum africain foofu la yem. Dama ne 50 ans yi dikk jëm kaw, dans toutes les universités du monde am na ay département scientifique yoo xam ne ci yooyu la ñuy fanaan ak di ko gëstu ak a seet. Tubaab yi nag dofuñu, duñ bàyyi ñun africains yi ñu jur planète bépp, jur lépp ba pare waññu ko, ñoom ñuy liggéey ñuy dunde. Xanaa ñoom dañoo dof. Ca jamono yi nga xam ne Chine mi ngi jur muy bari, chinois yaa ngi jur muy bari, àdduna bi tiit. Tubaab yi demoon nañ ba ci jéem a dugg, mais amoon na sécurité communiste bu nekkoon ci boor boobu, la Russie ak ñëpp, moo tax mosuñu ñemee attaqué chinois yi. Mais ils étaient prêts parce que tiitoon nañ. Mais chinois yi dañoo inventé ay solution, inventé ay solution, ubbi ay université, ñëpp jublu ci askan wi dikk ëllëg te nar a bari, ana fu leen di fat, ana lu leen toppatoo, ana lu ñuy lekk. Fii ne Sénégal ñii mu tiim rek, ñii mu yor rek Dakar, mu leen a jox ñu naan, mun leen a jox ñu naan. Kon xelu Macky Sall, xale yi ñëw ëllëg yoonam nekku ci, toppatoowu ko sax. Ndegam heure bi Dakar potum ndox bu ngeen naan amu leen ko. Bu ngeen yaakaar ne xelum Macky xale yi ñëw ëllëg mi ngi ci, juum ngeen. Te nit seytaane mën nañu nu ñu mane mooy koo xam ne ka nga yaakaar muy moom Bamba, coono bi mu ko teg nit musu koo xalaat di ko teg nit, waxuma la kilifa moom nga xam ne jubbanti ak defar ak toppatoo aw xeer képp ko ñor. Ku mel noonu gu wékk ko coono boo xam ne aw fos daju ko ci ab saret, te ba tey suñ bopp yi ubbikuwul. Kin gënoon na fonk muy suñ mbokk sant Jóob di Lat Joor dëkk fii, tubaab bi tiim ko sotti ci dënn bi ay bal bam sedd guy. Tey lan gën a bëgg ay tubaab. Liñ bay ci gerte depuis 1927 ak léegi, ak tooli sëriñ ci ni daan toll, lépp tubaab bi toll na ko yóbbu. Boo demee Saalum tey mënoo faa gis benn néeg boo xam ne jar na 1 million génn ci mbay. Dama ne phosphate de Taïba tubaab bi tibb lépp yóbbu, zircon bi tubaab bi tibb lépp yóbbu, jamaa bi yëpp suñ géej gi, géeju Sénégal, tubaab bi dañ daan wax ay 49 ne pour un bon poisson Sénégal rek. Booba tubaab bi dañ fi daan ñëw fi génne ay jën kenn xamul nu mu toll. Russe yi ñëpp dikk. Léegi dem na ñoom ak français yi ñoo daan jaay sax suñ jën yi, ñëw di napp, français yi jël xaalis bi. Xanaa tey ngir Yàlla ak ces organisations internationales yi nga ñoo ne ci àll bi taxaw, Sénégal war mën a jóg nag taxaw, Afrique jóg taxaw, ñu am fulla laaj seen indépendance. Laaj indépendance amu leen ko. Man incha Allah maa ngi contacter ay ONG yu nekk fii. Li ma bëgg mu xam mooy Sénégal nu mu fexee ba dugg Nations Unies te amul benn title bu koy wane ne am na indépendance, amul benn title bu ko wane ne am réew la. Nu ko France fexe ba inscrit ba Sénégal bokk ci Nations Unies, kooku il faut Sénégal yi xam ko, parce que document bi Sénégal présenté, normalement waroon na am benn document de libération, waroon na am document boo xam ne Sénégal kat man France maa ko colonisé woon, bi sàngam ak sàngam juboo nañ ci lii, bàyyi naa ko ak sàngam, léegi lii ak lii mu signé, ñun ñu signé këyit woo ñu lijjanti ko ab title. Title bu mu demee la këyitu oto, carte grise oto. Sénégal amul carte grise, amu ko. Nu ñu def ba muté ko aux Nations Unies? Kooku ñun ñëpp ñoo ci war a jóg, surtout yéen sama mbokk yi nekk fi aux États-Unis, ñu jàpp ci, parce que ñi ngi fii ci bureau baa ngi fii, jàpp ci ñoom ñu génne original document bi wannu. Bu fekkee ne Sénégal bu indépendance, ngeen génn libéré leen, ngeen defi leneen. Mag du ndax boppam. Xale yaa ngi dikk, une évolution démographique irréversible, irréversible, muy un très grand marché, un très grand marché, marché boo xam ne dafa war a fekk.
Defar lépp, def réglementation, def lépp, nga bu dikkee rek daal di intégré. Mais léegi ñun xalaatuñu ko. Dama ne xalaatuñu ne suba am na xale bu war a juddu. Kenn ku ne la ngay xalaat mooy li la Macky Sall mën a indi léegi nga lekk ko, wala poste fi mu la mën a nommer léegi nga toog fa. Moo tax dañoo bëgg yor am réew. D'abord les indépendances. Mu wóor réew mi, ndax nit mënta jaamu Yàlla bu moomul boppam. Nit bu amee beneen boroom rek mënta nekk jullit. Nit bu amee beneen boroom rek mënta nekk jullit. Yàlla dafa jox France wàll ngi nii, yëkkati suñu wàll jox nu ni sa yëfa ngi nii. Tubaab bi téye yëfam ba pare ki taxaw ci sunu xol. Buñ ko bàyyee mu taxaw sunu xol rek ak mooy Yàlla la. Ndax Yàlla may nañu am xel, may ñu kàttan, may ñu doole. Te Yàlla bi peesee France fuuf, xanaa kay ak ñàkk fulla ak ñàkk fayda ak xol bu ñàkk xorom yooyu képp moonu téye tey ba tubaab bi jël bu béeméerlu béeméerlu kan bokku jóg. Demuñu fenn, jóg sax defaguñ ko bay dem. Kenn bàyyi politique bi, politique bi amul njariñ. Ñun ñëpp nañ dajaloo def leneen lu bokkut ak lii. Opposition bi sa yéene, Sonko am na yéene, Sonko bëgg na, Sonko kenn newu ko mënoo, bëgg na, mais du dem. Oto bu amati këyit ana koy dawal? Oto bu amati këyit koy dawal? Oto bu amati pëna mais kana koy dawal? Am tubaab bi dañoo dof. Sonko ne dikk rek jël naa ko, dama koy dawale nii nii laa dome nin def sama Sankara lañ koy def. Bu askan wi génnee nag ba jël seenum réew, ñu xam nous avons un pays indépendant, ab dof wala ku neex rek mën la faa def. Jigéen sax mën nañ ko faa def, juy jaay mango, jigéen buy jaay mango bu demee système bu baax mën nañ ko bàyyi présidence de la République, gouvernement bi liggéey liggéey bu sell. Am mbir mi loolu la, maa ngi jéggul yéen ñëpp nag. Mara daan su maa ngi lay ziar bu baax. Sans stress moom sama jigéen la war amul stress moom. Sama mbokkum ñag la, man Dramé laa sant. Waaw, jaajëf jaajëf. Kon maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Yàlla nañ bu ñëpp defal nu jàmm, defal nu xéewal. Waaye damaa bëgg ngeen def seen bopp ne tubaab yi doofu, tubaab yi duñ leen seetaan. Ngeen di jur ay doom, Afrique yëpp fees del, ñu leen bàyyi ngeen di bëtt dugg Europe. Ñoom d'accord ne 20% ba 30% bu duggee Europe yëpp doolu dellu doolaa nit ñi ñuul. Loolu waxuma ay armée, waxuma la armée de, waaye seen laboratoire scientifique yëpp ci la ñu xëy liggéey pour bañ a ne. Ñun nag ñu ngi di xaari ONG yu may biñ mbaaru ceeb ñu lekko. Askan woowu Afrique yooyu di responsabilité dundal leen, mais c'est pas la Banque mondiale moo leen war a dundal. Askan wu toll noonu, askan wu toll noonu di juddu, c'est pas la Banque mondiale moo leen war a dundal, mais Afrique moo leen war a dundal. Te li leen war a dundale muy jamaa beeg or beeg phosphate, tubaab baa ngi koy tibbi dóobu. Te it amuñu xam-xam boo xam ne mën naa def dara. Y a aucune université bu nekk Afrique boo xam ne boo leen noon cere cere nañ fexe ba du forox, mënuñu lijjante moom forox ba du forox. Kon mu une dépendance chronique boo xam ne boo demee statistique li nga xool, ñun amuñu xam-xam bu doy boo xam ne xale yii dikk mën leen a yor. Lenn képp moo man ñu reposséder suñ ressources économiques bi leen koy jox, ñu limité ko, muy dégraissé wu ñu parloog moom. Da ngeen le président russe nee na l'Afrique est 10 000 fois plus riche que l'Europe, 10 000 fois plus pauvre que l'Europe. L'Afrique est 10 000 fois plus riche que l'Europe, maanaam ay ressources minières liñ ci am te ñoo gën a pauvre ci Afrique. Nee na France quatrième puissance mondiale ci stock d'or, stock d'or. La banque centrale de Paris mooy banque ci àdduna bi fi ëpp or. Te tey boo demoon Toulouse, mën ngaa gas 200 kilomètres ci suuf, Ci la përëm doo ko for. Te lépp Afrique la ko sàcc. Loolu na bu continuer continuer ba nëgë ni nun nu jur ak njaboot. Moo tax le président Sénégal nëbbu ko de. Da ngeen di wàññi seen njur mi, wàññi leen njur mi rek ma dimbali leen. Li ngeen di jur dafa bari. Bu ngeen wàññee njur mi rek mën naa leen jàppale. Loolu la wax de. Yéen ñëpp ngeen dégg ko te mosuma dégg imam bu ci xutba. Wàññi leen njur mi rek ma dimbali leen la wax. Mais sunum njur lu ci yoonam. Ki lay wàññi loolu li ngay jur, nga wàññi ko ne kaay di ma jaay ndox mu may jàppe. Kii nga xam ne moo sonal ko. Sëñ Tuubaa victoire ci moom, victoire ci moom. Victoire boobu la France cette victoire. Ko ku reconnaître victoire, ku victoire, tu as l'esprit de vengeance. Tey nga wàññi ko kaay di ma jox ndox may naan. Xanaa waa du nit. La France n'a jamais accepté sa défaite contre. Te quand tu n'acceptes pas une défaite, tu as l'idée d'une défense, tu as l'idée d'une revanche. Ku am ak idée revanche ak yow, nga ne kaay di ma may ndox may naan, kooku du la posene, du la posene. Kan nekk nit ngir Yàlla ak yonent bi. Tubaab bu fi nekkoon daawaati jéeg daawati ak téeméeri at yële moo jur tubaab bii fi nekk kenn kee kenn ki la. Waaw, kon ma yemale ko fii rek ba beneen. Bu ko defee xam naa ne yéen itam du ñàkk keneen live ci, waaye buñ sañoon mu siiw ba état yépp jóg taxaw ci. Waaw, état yépp jóg taxaw ci Afrique, état africain yépp jóg taxaw, créer ay département ci université yi, université liggéey seen biir ci étude démographique boobu, ànd ko ki économiste, ñu jéem a boobu ñu jéem ko def pratique boo xam ne dana mën a yaatal terrain bi ba boo xale yi ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar kenn du leen, ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar kenn du leen sotti bomb, ne ñoom lañ yaakaar ñu ay xale jël relève bi, kenn du ci am difficulté boo xam ne da nga soxla France ñaari dërëm. Le président russe nee na bu africain yi amee seen banque centrale limité seen diggante ak occidentaux yi, nee na 10 at képp, 10 at képp, immigré dañuy rang di immigré si en Afrique. Européen dañuy rang di immigré si en Afrique. Te wax na dëgg, wax na dëgg. Océan Atlantique bi képp nga xam ne mooy jàlle bateau ñuy cross jëm ci South America bi, kooku Sénégal ak Guinée ak kii bu ñu waxtaanee rek buñ ko tëjee léegi àddina bi am problème. Waxuma dara waaye fii lii ci suuf rek ndox mi képp bu ñu yeboon na suñuy doom ñu dagg ko, ñu dagg ko, àdduna bi tukki. Loolu lépp dañ ko muñ. Bu fàttali ko esclavage bi, l'Afrique a envoyé plus de 150 millions ay jaam yoo xam ne dañ leen indi partout dans le monde, ñuy liggéey ak di baleel tubaab bi. Le meilleur client, le meilleur partenaire du monde, dem naa ci benn réunion américain yi fii, man leen le meilleur partenaire des États-Unis mooy Afrique. Le meilleur partenaire ci doom ji mooy Afrique. Parce que Afrique xool Amérique ci ay jaam képp ñu liggéey fi 600 kenn fayu leen ak julli gerte, loolu la kenn xamut nu mu toll. Buñ fa jógee encore lépp loo xam ne américain am nañ ko, maanaam uranium ci Afrique yi jox kenn xamul nu mu toll. Bauxite bii dama ne li ñu leen ci jox kenn xamul nu mu toll. Atlantic Ocean bi ñu ngi koy utiliser kenn xamul nu mu toll. Cuivre bi, aluminium, da na ko ba ci ruba, lépp ci noonu lañ koy jële. Japonais yi dañuy ñëw fi pour jaay leen oto dem seen yoon. Allemand yi dañuy ñëw pour jaay leen Mercedes dem. Français dañuy fi ñëw pour lakk fi mburu. Noonu nag dañ leen jox ay raw matériel lañ leen di jox, seen industrie bi di fonctionner. Moo tax Afrique bu tëjee ay buntam, guerre mondiale amaat. Boo fi ne kàppi buntam, parce que tubaab ñemewul coono, surveille la, bu coono bi yàggee rek mu xaru. Bu Afrique ne kàppi buntam, musiba am. Kon war nañoo mën a am jom nag Seet nu ñuy def ba cette masse de personnes bii di dikk, nga xam ne 10 6 ay africain la ñuy doon, dooni xale teg ca. Nañ fa xale yooyu nekk ci sécurité bu baax, fekk fi système boo xam ne buñ dikkee duñ soxla daal France. Loolu nag ñun rek ñoo ko mën a def ba ñooñu buñ dikkee fekk fi ndox mun naan. Te jamono yii may wax, Sénégal sangu am nañu sanguwul, am nañu naanut ndax amuñu ndox. Tey Sénégal yooyu dikk ëllëg nag, France ko leen.